Dëgg la.
Ah, xam nga li mu doon war a gàtt yow. Ñii samay gars yi lañ. Macha Allah.
Ah, say gaañ lañ.
Samay gars yi lañ depuis Depuis ñaata 20 ans.
Tey day anniversaire.
Ah.
Bi ma ñëwee nekk Dakar, vraiment, macha Allah. Ñoo fi ñëwoon, moo ma jiitu tuuti rek ma ñëw.
Yow waroon nga teew waa tey jii.
Mais moom ak waa néegam vraiment.
Mais macha Allah.
Dañ maa bëgg te Yàlla rek tax.
Kii moom wax dëgg Yàlla.
Lu ñuy jël te jëluñu ko ci ban rek.
Kii moom tabaarakallaa.
Macha Allah.
Fatou moom dañ koy ñaanal Yàlla rek. Mooy Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ.
Amiin yaa rabbi.
Mooy Yàlla yokk ko ba mu yokk, parce que vraiment aussi elle le mérite quoi.
Amiin, amiin.
Moom liggéeykat la te vraiment liggéeyam tamit li ma ci gën a neex mooy liggéeyam. Moom dafa ànd ak moom professionnalisme. Xam nga professionnalisme moo ci am solo.
Borom baax Xaalis bu bëri la yëkkati na ma am.
Moom wax dëgg Yàlla boo ko joxee sa xaalis tamit mën ngaa dem tëdd di nelaw, xam nga loolu tamit dafa neex.
Heure boo amee
Dëgg la, waaw.
Moo tax daal li may wax gars yi daal mooy dañ gën a jàpp rek parce que
Lu muy yóbbu Sénégal de, bu ko yóbbulul ci xaalis wala ci matériel, du am lu ko neex, macha Allah.
Man moom lu ma yor ci xaalis dama koy jox dem tëdd di nelaw, saa yi ma wooyee dama demal jëli nangam, dama jëli nangam.
Confiance la am ci man sax, man damay sax
Xam nga loolu aussi dafa am solo ci liggéey, parce que liggéey li ci gën a am solo mooy confiance bi.
Waaw.
Waaw, ak professionnalisme bi. Liggéey bi tamit fu mu toll danaan la kat GP bi fii la toll, fii lay ñëw, xam nga loolu dafa am solo quoi.
Dëgg la, waaw.
Mais koo xam da nga koy jox sa xaalis ba pare yaay sonn di ko topp, wala da nga koy jox sa bagage sa waaye fu nekk nga fay daw. Loolu moom vraiment, mais fu mu yegg rek tey jii loolu moo ko yegg rek quoi, ak bëgg liggéeyam.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Kontaan naa alja.
Waaw.
Monsieur yi dina ñëw ndax lekk rek la bëgg, sekk la sant.
Bëgg lekk. Waaw, léegi lépp nooy nga ne waaw, nga dafa am noo bàyyi, lan laa bàyyi?
Maa ngi dee.
Waaw.
Kon yow lépp moo ne ci ligne bi, non, man moom laay war, moo waroon ñëw.
Ah, ok.
Waaw.
Mi ngi noonu kon.
Dégg nga li Lébu Ndoye, waaw, Lébu Ndoye nee na li gën a yéeme nag si yow mooy forte personnalité bi nga am.
Maa ngi xam. Non, non, mooy daal ji nekkoon na ñëw de, mënu ko ñàkk bañ a ñëw. Wala dina ñëw, dama koy yow laa koy jox.
Waaw.
Waaw, yow.
Ah, yow tabaarakallaa ñëwoon nag parce que loolu dafa am solo. Yow lii yaa ko mën a waxal sa bopp.
Nekk na ñëw, nekk na def.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Na def benn crochet, waaw.
Ok.
Kontaan naa, mat na.
Baax na, waaw, ok Fatou.
Kontaan naa ah.
Ok, waaw.
Waaw.
Kon wax ñu rek ñaari baat ci bisu Fatou bi tey. Lan ngay wax ci produit yi muy jaay?
Ah, produit yi man maa ngi fi door a ñëw, wax dëgg Yàlla. Maa ngi jóge ba Verona, maa ngi door a ñëw daal. Waaw, nee na nag naa essayé. Moo tax ma ñëw, jënd naa affaire yi. Yi ma namoon Sénégal yëpp jënd naa leen daal.
Dëgg la.
Gerte suukar bi, caagri bi, yu bari daal. Gis nga lii, xoolal lii tamit.
D'accord, kon moom daal.
Waaw.
Ñu naan loo soxla rek am na fi.
Waaw, li ma namoon daal jënd naa ko, li ma nam gëj ko gis. Waaw, li ma namoon gëj ko gis daal gis naa leen ci gis na.
Ok, waaw. Ok, merci.
Am na.
Wax ci bis Fatou Sène bi. Nga ni la wax ci bis bi.
Ma wax ci bis bi, bés bi moom. Xanaa sant Yàlla rek. Ñu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di dugg ci bismillahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax Fatou jigéen ju mën góor la, macha Allah. Ku ko bëgg laa seen. Yaayam sant Sarr, sama yaay sant Sarr. Mu baax loolu nag. Jàppale jëkkëram. Te jigéen bu nekk rek war ngaa jàppale sa jëkkër. Te ñu kontaan ci lool nag. Mu baax lool lool, bëgg ma nag. Parce que moo fi njëkk a ibbi bitig bi, bu mu koy njëkk a ibbi, teg ay saagam. Presque ni mu teg defe naa matul 15 saag. Maa njëkk a dugg si bitig bi jënd si saag. Mu jaay ma ko ni ma saag yi de awo 30 40 lay jar, waaye yow dinaa ko defal 35. Ma ñaanal ko ne ko sa place bi dina dem ba macha Allah. Te la ma ko doon wax ba léegi. Ba léegi ba mu ma jàppee ba léegi bàyyiwul. Lu muy def awa, wax dëgg Yàlla bëgg ma bay bëgg a dee, moom ak jëkkëram Sarr. Macha Allah, di ñaan rek Yàlla na ci Yàlla def barkeel. Te Yàlla def ci jàmm. Ñu toog ba mu nekk ay bitiki bitik. Ndax ku nekk lii nga bëgg. Waaw, liggéey, jàppale sa borom kër. Te yaakaar naa ni loolu moo ñu fi indi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow it Yàlla na la Yàlla fay. Jërëjëf, kontaan nañu.
Ok.
Li day confirmer li ma doon wax.
Dëgg la, li nga wax sànq rek, waaw.
Ñoo dëkk ak moom.
Dëgg la.
Man business partenaire laa ak moom rek. Mais ñu bëgg a yàgg. Def nañ presque 5 years. Vraiment.
Dëgg la.
Daal xam naa ne jàmbaar la.
Dëgg la.
Si si, jàmbaar la. Macha Allah, jàmbaar la. Liggéey rek, man kuy liggéey rek bëgg naa la ci àdduna. Man noonu laa mel. Man moom kuy liggéey rek bëgg naa la.
Ok.
Ndax liggéey rek moo ñu fi indi.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ok. Merci. Ok.
Da ngay ree moom. Da ngay reetaan de.
Ok. Ok. Mi ngi noonu, bagage yaa ngoog. Kii moo di lañ koy wax, xarit la ci Fatou Sène, di càmmiñam, yàgg koo xam lool vraiment.
Ñu bëggoon ko laaj rek moom lan lay wax ci bisu Fatou Sène bi tey, muy day def anniversaire du négoce bi nii, ñëpp daje fi ni invité ñëpp. Vraiment chaque année mu koy def. Cette année nii nag ñu bëggoon laaj Mody ba xam yan kàddu la ci sànni.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Waaw, Fatou Sène moom, li ma xam si moom, jigéen la boo xam ne jigéen bu nangoo liggéey la, ndax man fii laa ko fekk si Europe, ñu boole ma ak moom, ma ñëw fi di ko jaay. Mais vraiment saa yu ma ñëwee si boutique bi chaque année damay gis ne dafay gën a avancé. Waaw, ko Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu dem a dem ba am lu ëpp lii, ndaxte daal vraiment jigéen la boo xam ne góor ñi sax mën nañ xool si moom, góor ñi, ndaxte am na jom, nangu na liggéey, ba pare am na kilifa. Man loolu moo ma gën a neex si moom. Doo ko fekk si ay càmbar càmbar, doo ko gis si ay détails. Li muy liggéey da koy liggéey dem yoonam daal. Man daal loolu daal mën naa ko seede si moom. Ba pare tamit xol bu rafet la yor. Jërëjëf.
Ok, moo di wax yi rafet.